Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yu bari dañ ñuy laaj kan mooy Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, gannaaw bu ñu ko duppee daara ji ci Ngaabu, ñu toftal ko ci daaray Alquran ji, mu nekk daara ju ñuy jàngale xam-xam. Ñu wax ne Sëriñ Muxtaar Ndumbe rahimahullah moo sañ ci dëkk bi ñuy wax Kokki. Mi ngi gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Warak Njataar ci 1701, ci 18e siècle. Mi ngi génn àdduna ci 1754 ci dëkk boobu ñuy wax Njataar ba tey. Way juróom bu góor mooy Sëriñ Sàmba Ayib Jóob. Way juróom bu jigéen mooy Soxna Ndumbe Sekk, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Cuuruur Sekk. Dëkk boobu 4 kilomètre la digganteem ak Kokki. Ay jaar-jaaram nag ci wàllu sàkku xam-xam, mi ngi jànge Alxuraan ci way juróom bu góor Sëriñ Sàmba Ayib Jóob, mokkal ko, xereñe ko, rafetal njàng ma, rafetalit mën koo bind. Daldi wéyal njàngum xam-xamam, dem Mbaakol, jàng ci ay boroom xam-xam yu siiw yu fa nekkoon, bokk ci njabootu Njaxate. Ba mu fa jógee itam, wéyal na njàngum xam-xamam, dem dëkk bu ñuy wax Caameen Jolof, ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Masàmba Caam, nekkoon boroom xam-xam bu mag, yor daara ju mag yoo xam ne ñu bari ci réew mi jànge nañ fa. Mu jàng fa xeeti jàngiini Alxuraan yi ak ni ñuy rafetale njàngum Alxuraan, ak nag ay tàmbali ci xam-xamu sharia. Gannaaw ba mu jóge fa, laxas dem daaray Pir. Booba nag mooy daara ji gën a mag ci Kajoor. Fekk fa ki mag ci doomi ka sañcoon daara ja, muy Xaadi Omar Fall rahimahullah, doomam la fa fekk, jàng ci moom la jàppandi ci xam-xamu fiq. Daja fa ak itam ay naar yu jógee Gànnaar yu bari xam-xam. Ñooñu ba ñu ko gisee ak ni mu ràññikoo, ci lañu ko xemmem loo ne ko boo demoon Gànnaar gën a dolli sa xam-xam, dana nekk lu baax. Mu daal leen di déggal ca loola, daal di dem Gànnaar, te mooy Mauritanie léegi. Ñii ne am na fa 7 at, ñii ne am na fa 10 at. Wéyal fa am njàngam, rawatina nag lu jëm ci luxal arabiya, muy langue arabe, rawatina naxwu ba, muy grammaire ba ak ya ci aju, ba am ca daraja joo xam ne ju kawe la. Moo tax sax dañuy wax ne moom lañ jàpp ne moo njëkk a indi grammaire arabe, muy naxwu, fii ci réew mi ñu di ko jàng. Mu ci njëkk a spécialisé wu, ndax bu jëkkoon njàng mi daf daan yem rekk ci fiqhul maliki, waaye naxwu moom booba daawuñu ko jàng. Te bokk na ci liy firndeel loolu sax, ki njëkk a bind ci naxwu, ci grammaire ci réew mi, ab setaatam la, muy Sëriñ Moor Xujja Kumba. Moo bind téere boobu nga xam ne mi ngi siiwe Kokkiyu, ñu di ko jàng ci réew mi ci grammaire, ci naxwu. Kooku ab setaatam la. Mu ngay wax ca njalbeenu téere ba: yaqulu Muhammadun kokkiyu daari wal abu min surriyatil muxtaari. Mu ne Muhammad mii di wax, te mooy Moor Xuja Kumba, nee na moom Kokki la dëkk, baayam sëtub Muxtaar Ndumbe la, ndax baayam mooy Masamba Ante Ceebo. Masamba Ante Ceebo, Medun Pend Buyo moo ko jur. Medun Pend Buyo nag, Muxtaar Ndumbe ko jur. Kon baayam sëtub Muxtaar Ndumbe la.
Bi mu jógee Gànnaar, delsiwaat na Kajoor, dem daaray Pir. Bi yoon nag dafa dem ngir jàngale, surtout lu jëm ci luxal arabiya, naxwu ak la ca aju, ak nag yeneen xam-xami lislaam yi nga xam ne indaale na ko. Am na fab diir, jóge fa, daldi delsiwaat Njaambur, wàcc ci dëkk bi nga xam ne fa la yaayam soqi ko, fekk fa ay nijaayam, muy Cuuruur Sekk, daldi tàmbali di fa jàngale alxuraan, di fa jàngale xam-xam. Aw turam tàmbalee siiw lool, nit ñi di jóge fu nekk di ko fekk si. Buurub Kajoor ba fa nekkoon jamono yooyu, xam ngeen ne moom buur dañuy fiir ci nit ku dajale mbooloo. Ci la ko wooloo. Bi mu waxtaanee ak moom, gis na ne kii amul xemmemteef ci nguur, nguur taxu koo jóg, waaye jaamu Yàlla ak tasaare xam-xam moo ko tax a jóg. Ci la ko daldi daggal suuf su yaatu soo xam ne wax nañ ne matoon na 40 kilomètres yu carré, mu dal cay sanc dëkku boppam bi nga xam ne moo siiwe Kokki, te mu tudde woon ko Madinatul Munawwara. Dal fay taxawal nag daaray alxuraan ju mag ak daaray xam-xam yoo xam ne li ëpp ci xam-xami sharia yi ak xam-xam yi jàngale làkku arab ña ngi ko fa doon jàngale. Daara ji siiw lool, nit ñi di jóge fépp ci réew mi di ko fekk si, ci aas bu nekk nag, ay ndaw a nga ca, ay mag a nga ca, ñu digg doomoo nga ca. Ñu ñépp daal doon nañ laxas di ko fekk si ci daaraam jooju ngir tànq ci xam-xam bu sell boobu ko suñu Boroom tabaaraka wa taala defal. Daaraam jooju moom lañ jàppe woon ñaareelu daara ju mag ci réew mi gannaaw daaray Pir. Gannaaw daaray Pir, moom moo doon ñaareelu daara ci daara yi gën a mag ci réew mi ci jamono joojee. Ñi nga xam ne nag jànge nañu ci moom, jóge fa sanc ay daara, limu nañu lool. Danañ ci tudd rek Cheikh Mouhamadul Xayri Mbàkke, siiwe lool ci Mahram Mbàkke, ñu naan ko Maaram. Moom mooy maami Sëriñ Tuuba rahimahullah. Cheikh Mouhamadul Xayri moomu di Maaram, gannaaw bu mu génnee ci daara ja ba dellu, sanc na dëkk bu ñuy wax Mbàkke Sàññanka, taxawal fa daaray alquran ak daaray xam-xam, di ca xamal doomi jullit ñi xam-xamu lislaam. Bokk na ci ñi jànge ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Seex Laykan. Moom moo sanc dëkk bu ñuy tuddee Siin Laykan, taxawal fa daara moom itam joo xam ne ju siiwoon la ci jàngale xam-xam. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Seex Yuusuf mi nga xam ne moo sancoon dëkk bu ñuy wax Mbula, moom itam taxawal fa daara. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Abdoulaye Dia, moom moo sancoon dëkk bi ñuy wax Mbëllëxe, moom itam taxawal fa daara. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Sëriñ Baraan Njaay Kebe, moom mi ngi taxawaloon daara ci dëkk bii di Kébémer. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Sëriñ Tayba Daqaar, moo sañcoon dëkk bi ñuy wax Tayba Daqaar, moom itam taxawal fa daara. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Seex Masayar Jaane, sañcoon na dëkk bu ñuy wax Njaane, moom itam taxawal fa daara. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Lamine Sarr, ñu gën ko siiwee ci Sëriñ Malamine Sarr, moom itam moo sañcoon dëkk bi ñuy wax Caareen Bawal, taxawal fa daara ju mag. Xam ngeen ne sax moo amoon jote digganteem ak ceddo yi. Ceddo yi faat ko, faat googee indi woon na Ak jote gu mag diggante sëriñ si ak ceddo yi. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Muxtaar Naar Lo, moom moo sañ ci dëkk bi ñu wax ñu ñoom re ci gannaaw Louga, taxawaloon fa daara ju mag moom itam. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Njaga Fatim Jaañ, moom itam moo taxawaloon daara ju mag ci dëkk bi ñuy wax Njaañu Njaga. Daara ju siiw la woon yoo xam ne nit ñi dañ daan jógee fu ne di fa jàngi. Bokk na ci ñi génn ci daara Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Aymiru Kebe, moom itam moo taxawaloon daara ci dëkk bu ñuy wax Njaxas leen Kebe. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Cheikh Muxtaar Ndumbe Jóob, Cheikh Mayoro Fall, moom itam mi ngi taxawaloon daara ci dëkk bi ñuy wax Ngiig Fall. Bokk na ci ñi génn ci daara yi Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Demba Muxtaar Lo, moom itam moo sancoon dëkk bu ñuy wax Ndaam, taxawal fa daara ju mag. Ñi ñëpp daal ak ñeneen ñu ñu tuddul ñoo xam ne ñi ngi jànge ci daara Sëriñ Muxtaar Ndumbe Jóob, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërëm leen ñoom ñépp. Nekkoon nañ ay jum yoo xam ne dañ doon tasaare leerug lislaam ak njubug lislaam ci fépp ci réew mi. Ñii nag ñooy mag ñi nga xam ne ñu baree baree bari ci réew mi dañ leen a umpale, te ñu bari soo waxee ñu ne dañoo war a dellu ci li mag ñi nekkoon bu ñu wuteeg mag ñi. Doonte diine sax nag moom duñ ko natt ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaabaam, waaye nag magi réew mi ci lislaam moom bu ñu ko waxee moom ñii la, ndax ñi ñu jàpp ne ñoo nu gën a jege, ñu jàpp ne ñooy mag ñi, dëgg la ñooy sunuy mag noonu, waaye ñoom it dañoo amaat ay mag, dañoo amaat ay mag. Ñooñu nag mooy ñii ak ñi nga xam ne ñoo meloon na ñoom ci réew mi. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla nangul leen seenub liggéey, nangul leen itam li nga xam ne lépp tasaare nañ ko ci lislaam. Bokk na ci seede yi nga xam ne seedal nañ ko ko, Sëriñ Tuuba wax na ne Muxtaar Ndumbe day moo doon sangub ku mu jamonoon teel ci wàllu xam-xam. Nee na ku mu jamonoon teel rek ci wàllu xam-xam moom moo la ci jiitu woon ak ci wàllu mbaax. Loolu seddal na ko ko. Nub sa bii nag muy résumé bii ci dundub Sëriñ Muxtaar Ndumbe, ñu ngi ko jële ci benn gëstu boo xam ne docteur Djim Ousmane Dramé def na ko, te moom mooy chef département études islamiques ci IFAN. Jële ko itam ci gëstu boo xam ne oustaz Mouhamadul Mourtada Diop def na ko, moom mooy doomi Serigne Xabban Diop mi nga xam ne tey mooy kilifa ci njabootu Serigne Muxtaar Ndumbe Diop. Serigne Xabban Diop ma nga ca Kokki, dëkk bu ñuy wax Kër Ngura, foofa la nekk. Yàlla na ko Yàlla sàmm, dolli ko wér. Doomam ji ñuy wax Mourtada Diop, moom itam gëstu bu mu ci defoon, moom it bokk na ci li nga xam ne fa laa jëlee li nga xam ne moom laa doon wax, ak ci gëstu docteur Djim Ousmane Dramé moomu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.